Beat. Zero Beat.
Waaw, bàkk ba jib na, macha Allah, fi nga xamante ne mooy si Yoonu Ndam TV. Man Mimi Fallou nag maa ngi noonu, taalibe Serigne Fallou bu mag bi. Kooku mooy yaay maam Cheikh Ibrahima Fall, macha Allah, borom 33 maamu Dameli. Moo leen indi seen émission bu mag boobu di Yoonu Beauté. Yoonu Beauté nag tey dañu demaat feneen, génn feneen. Tey ku gis Mimi Fallou rek xam nga tey dañoo ñibbi Touba. Ñu fekk si fi kan nga xamante ne mooy Touba Njaxas, ah, tuddee boppam Touba. Macha Allah, moom lañu fekk fii si Medina nag, ah, rue 27 angle 20. Macha Allah, moom la ñu fekk si fii nag, fas yéene ko dalal suñu émission bu mag boobu di Yoonu Beauté. Waaw Touba, nuyu nañ la.
Ah, soxna Mimi, kontaan nañu. Kontaan nañu yàgg sa gars yi nga àndal. Waaw, ñëw bi rafet na. Waaw, yàgg nañ ko waajal.
Léewtoo.
Tey nag la ko Yàlla dogal.
Waaw.
Waaw, di leen ziar bu baax, di leen dalal. Egg si seen kër.
Waaw.
Ndax ak Yaay Fall moom fu ñu ñëwee seeti ab Baay Fall moom yaakaar naa.
Loolu day neex.
Ah, akasa akasa.
Macha Allah, Touba, ñu ngi lay ziar bu baax nag si sa disponibilité. Ah, bañ la ne dañoo bëgg ak yow émission rek, macha Allah, jafewul. Ñu yàgg bëggoon nag émission. Tey la ko Yàlla dogal. Tey bu ñu bëggoon xam Touba fan la cosaanoo, kan mooy Touba?
Waaw, Touba de moom moo ngi juddoo Géejawaay.
Géejawaay.
Mais jàngee métier yoroo Medina. Jàngee métier tamit Medina.
Medina.
Bi ma jàngee sama métier ba pare tamit fii laa samp tamit sama fii laa doon liggéeyee. Mais boobu dama jàngoon ci boobu tailleur laa doon jàng comme yeneen tailleur yëpp.
Dëgg la.
Mais bi ma demee ba ci biir nag, si laa xam ne man mii Baay Faal laa. Ab Baay Faal nag war na maa def ay création. Si laa xam ne man mii war naa commencé def ay création yoo xam te ne ëllëg man maa koy moomal sama bopp. Mais pas may topp di embauché wala comme Sénégal ñëpp ñun ñoo niroo ay tissu. Ñun ñoo niroo atelier. Man tamit ma jéem a ñëw pour indi sama création bopp man tamit.
Création Touba Njaxas.
Waaw, moo tax ma indi Touba Njaxas bi. Bon, bi ma ñëwee tamit fekk naa fi ay njaxas, ñu doon ñëw ay njaxas. Mais dama ñëw pour indi sama tuus boo xamante ni sama tuusu bopp la.
Dëgg la.
Si laa ñëwee indi ay jël ay jiin. Fexe def ay création yoo xamante ni xam nga sama création bopp la. Waaw, di ci góorgóorlu bu baax.
Bu baax.
Waaw, création yi nag yaa gis di nekk ci biir bi. Bon, du tubéy la, du lépp daal la ñuy def daal. Waaw, macha Allah, moom lépp la ñuy ñëw moom, mais ci facette li ñu sol ak ñun loolu la ñuy defee.
Tey métier tailleur bi, est-ce que dafa yàqoon sa jàng? Ndax da nga ne Touba fee nga juddoo, Géejawaay.
Waaw.
Fa nga yaroo.
Waaw.
Waaye est-ce que tey métier, mais li nga xamante ne moom mooy métier couture bi yàquloon sa jàng?
Waaw, man nag presque damaa jàng français quoi, man alxuraan laa jàng.
Alxuraan.
Ndax alxuraan laa jàng parce que sama papa comme que moom maa ngi koy nuyu Yàlla di ko ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Comme que moom waajuram la ma tuddee woon.
Ndeysaan.
Mu ne woon moom doomam yi man daal man alxuraan laa jàng, ñeneen ñi kuy nañ dem jàng ay français yooyu, mais man moom maa jàng alxuraan. Léegi nag jàng alxuraan boobu noonu nag moom moo may nag xelu création bi.
Création bi, dëgg la.
Waaw, récupération lépp loo xam te ni lu yàqu loolu ak lépp loo xam te ni lu ñu war a defaraat la rek. Ñun am nañu xel boobu.
Dëgg la.
Man sax na ni Yàlla moo ñu dimbale ñun ba nga xam te ni ñun amuñu xam-xamu ay toog ci ay bureau, amuñu xam-xamu ay secrétariat, amuñu. Ñun xam-xam bi ñu am mooy lépp lu fas, lépp lu yàqu.
Dëgg la.
Am nañ fas yéene pour ñëwaat ko, indiwaat ko.
Ndeysaan.
Am nañu xam-xamu koñ bi dafa tilim. Naka la ñuy def ba koñ bi dootul tilimati? Ñu fas yéene jublu ci loolu, soxna Mimi.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax nag.
Ndeysaan. Tey bu ñu bëggoon a xam lu tax Touba. Bu ñu sa vrai nom du Touba.
Waaw, sama vrai nom du Touba nag, mais Touba bi moom moo fi jiitu artiste bi.
Moo jiitu tey Touba Njaxas.
Waaw, moo jiitu Touba Njaxas ndax Touba bi depuis 2000 la.
Ndeysaan.
Te Touba Njaxas presque ay 2006. Waaw, ay 2006 la Touba Njaxas.
Touba bi jiitu na balaa Touba Njaxas.
Jiitu na ko boobu, xamuñu woon sax ne dinañ dem sax bay dugg si yooyu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, xamuñu ko woon sax.
Lan mooy indi Touba? Ndax Touba tey Lu toll ni ndeysaan Serigne Touba. Ñuy ñaanal sunu maam jooju fa toog ci xalifam bi. Nga xamante ne mooy Serigne Mountakha.
Yàlla na fi yàgg.
Ñu koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd.
Amiin, amiin.
Yàlla ñoddi fan yi wéree ci Ci darajey Serigne Fallou.
Amiin, amiin. Amiin waay.
Tey lan mooy indi Touba? Touba dafa rëy.
Waaw, Touba, soxna Khoudia bu Sëñ Afia Mbàkke.
Ndeysaan.
Parce que sama xarit la woon. Su ma doon màggali ji, dama ko doon yóbbaale ay chaîne, ay njaxas, ay sërija.
Ndeysaan.
Léegi nag ma am benn màggal boo xam ne damaa ñëw, soxna si wër ma ba sonn, mun maa fexe ba gis.
Ndeysaan.
Léegi soxna si ne ma: mais dal bi dafa bëri ay Pam Ndiaye. Ku ma laaj rek ñu ne ma ñu yóbbu ma si keneen. Nee ko yow léegi soxna na ngaa def nag léegi? Mu ne ma yow léegi dama lay tuddee Touba.
Oh.
Nee ko kan mooy Touba? Mu ne ma Touba moom moo nekkoon suñu magam taalibe bi nga xam te ni dafa teel a làqu.
Ndeysaan.
Ñoom dañu nekk ci tànk, moom moo leen doon yóbbu école. Ñoom la sëñ bi joxoon oto. Ñu leen di yóbbu école, di leen indi, di leen yóbbu, xam nga. Te dafa baaxoon si ñoom.
Ndeysaan.
Bon, comme que nee na dafa baaxoon si ñoom, te man tamit baax naa ci moom, mu tuddee ñu Touba.
Wallaay.
Bon, man tamit ma.
Non, day law.
Waaw, waaw, moom moo ko lawal nag.
Moo law.
Waaw, moo ko lawal nag.
Ndeysaan.
Ndax jamono ñu toll, yaakaar naa ñu àdduna bi yëpp Touba Njaxas lañ ma xamee quoi.
Touba moom la ñu xam.
Waaw, Touba lañ ma xamee.
Macha Allah.
Waaw, Touba Njaxas lañ ma xamee.
Ndax njaxas bi tey dañuy ñun foo romb tey da ngay gis njaxas. Bu njëkk ba wax nga daan jël, da nga daan dajale ay morceau, waaye léegi ñi usines yi defar wax, da ngay gis léegi dañoo génnee ay njaxas. Dañ koy njaxas. Ma ndax yow loolu léegi da leen di dimbali, wala ba tey yow yaa ngi defar say njaxas yoo xamante ne du bokk ak dara?
Waaw, dinañ ko defar nag. Mais njaxas nag moom ba léegi mu ngi place am quoi.
Mu ngi place.
Waaw, njaxas moom bu soo ko bëggee moom dëgg dëgg dëgg, soit da ngay dem ñaani ji ko, wala soit nga dem jënd. Soo dem jënd, da ngay jënd par 1 mètre 1 mètre.
1 mètre 1 mètre, ñu njaxas ko.
Soo ñëwee nga dagg karo yi nga xam te ni moom nga soxla. Nga def ko, ndax et puis njaxas tamit dafa bëri ay Dafa am na njaxas boo xam te ni baasin moo ko tax a jóg.
Ay façon.
Am na njaxas boo xam te ni zaahir moo ko tax a jóg. Waaw, ki bëgg zaahir nga defal moom zaahir, ki bëgg baatin nga defal moom baatin. Ndax am na koo xam te ni moom sincèrement moom baatin moo ko tax a jóg, te su dee baatin nag dafa am norme bu mu war a demee.
Dëgg la.
Waaw, su dee baatin moom dafa am norme bu mu war a demee.
Léegi bu ñu bëggoon xam njaxas fu mu sokkee ko tey, balaa ñuy dugg ci ñaw bi, dañu bëgg a xam fan lan moo war loolu, lan moo sabab njaxas.
Waaw.
Njaxas tëbuñu tëb rek nit ñi di dajale morso, waaye li tax ñu naan njaxas, fan la jógee?
Waaw, ñu nag moom ñu ngi tuddee njaxas ñun Cheikh Ibra. Waaw.
Maam Lamp.
Waaw.
Baabu Mouridina.
Moo leeral.
Kawsara.
Billaahi, lu leer moo ko leeral.
Bàyyi laa la faal.
Waaw, kooku baatinam dafa ëpp. Waaw, ndax njaxas rek moom da cee jàngale àdduna.
Wallaahi.
Ndax fu mu nekk nii tey njaxas tey, tey dafa dem ba nga xamante ni njaxas tey man tey su ma doon tënk njaxas tey, dama naan la mooy union faire la force. Ndax Cheikh Ibra dafa wane àdduna bi yëpp suñu bëggee jëm si kanam.
Ñu coppati rek
Aha, naka la ñuy def? Cheikh Ibra wan nañu ne booloo mooy doole.
Kooku yoon la.
Waaw, Cheikh Ibra dafa ñu woon loo xam te ni fii ba ilaa yawmi diin, xool tànk teg na suñu tànk foofu noonu duñ dem.
Duñ dem.
Ba pare mu indi njaxas teg.
Boole.
Jël bee, jël bii, jël bi, xool njaxas bi ñu nekk atelier bee, bee nekk atelier bee, bee nekk atelier bee, bee nekk ci mbedd mi. Yooyu dañ su boobaa day salte yow. Cheikh Ibra ramassé lépp.
Ndeysaan.
Ñëw toog. Ndax moom weesu na benn couleur. Ndax ku nekk da nga am couleur. Cheikh Ibra ne na xool déedéet.
Fallou.
Moom day tas si couleur yëpp. Ñoo barkeeloo ko ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, kookoo gore waay.
Gore kay.
Jërëjëf Cheikh Ibra.
Waaw, jaaraama maam Cheikh Fall la ñuy naan jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Fall. Waaye njaxas boo gisee ma laaj la loolu, fan la njaxas sokkee ko? Ñun xam ay yaay Fall lañu.
Dëgg la.
Macha Allah, tey Cheikh Ibra daf ñu wan ne muy Paris, muy Sénégal, muy Cameroun, muy Diourbel ak fu mu mën a doon rek, si loo bokk rek, boo leen boolee da ngeen di dem. Àdduna tànk booloo ñu rek, ndax tey suñu mag ñi tegal nañ ñu fi. Ndax tey da ngay xool lu tubaab bi sol, xool lu nit ku ñuul ki sol, ibnu boo bokk rek, Cheikh Ibra tënkal nañu njaxas. Tànk boolewuñu rek duñ dem. Ndax tey su dee benn morceau nga jël doo ko sol, nga jëlaa benn morceau collé, nga jëlaa ba muy 5 ba 6, boo ko takkalee rek am jupe mbaa
Waaw, macha Allah. Macha Allah.
Macha Allah, moo tax tey nañu suñu mag ñi baax ñun liñ ñu fi tegal nañ ci topp. Tey ñu dugg si ñaw bi. Tey njaxas bi, man ndax man li ma lay wax ni il y a 5 ans si ginnaaw, dama la daan romb si atelier.
37, waaw.
37, macha Allah. Ma naan gis dama ba ama benn jour dama taxaw ne di la xool ngay boole tissu yi. Am na boo am nga bi nga ñawaloon Cheikh Ibra si Getzner.
Ba ko ñëwee, ba ma ñëwee ne la njaxas laa bëgg, waaye mbasin laa ko bëgg, ma dem ñëw fekk nga jël jean ak Getzner jaxase ko.
Jaxase ko, waaw.
Après man loolu daal di may dépassé.
Waaw, mooy soo bëggee def création. Parce que àdduna bi day def njaxas njaxas.
Waaw.
Mais soo bëggee def création nag, foog nga am leen loo ci boole. Tey fu mu nekk nii, tey sa yére bi tey nga njaxas bi du muy rafet rafet rafet. Mais après nga tuuti ñuul yi.
Waaw.
Moom mooy génne motif.
Moo koy Génne, waaw.
Waaw, léegi nag pour fu mu nekk nii àdduna, soo waree àdduna yow doo gis koo nuroo leeg.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, c'est parce que dafa am motif. Ku ñëw da ngay xam ne ki ko liggéey xam na li ñuy liggéey quoi. Waaw, ndax su ma jëloon lépp lépp def njaxas rek.
Njaxas du génn.
Après bon, même su génnee tamit yow, création bi nga ci soxla doo ko ci am.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag moo tax foog ma def jean wala ma def tissu bu noir wala ma def, xam nga. Waaw, pour ma mën a génne man sama tissu bopp boo xam te ni képp ku ko gisee xam ne Touba moom
Touba njaxas moo fi. Macha Allah.
Waaw.
Touba. Njaxas bari na. Waaye xam naa ne boo tànk ñëwee si Touba njaxas, góob ma nga sol njaxas de.
Waaw.
Barki Serigne Fallou. Dama lay la, est-ce que Touba ñaw njaxas mettiwul?
Non, métti na trop. Métti na trop sincèrement, parce que déjà rek waxuma la sax ñaw bi. Mais avant ñaw bi, taxale bi rek. Waaw, parce que pour loolu.
Takkale ba pare dagg.
Waaw, parce que dafa am nu couleur yi war a tëddee.
Ah, doo ñëw rek.
Non, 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 non. Dafa am nu soo daggee sa njaxas ba pare, da ngay teg njaxas yëpp nga xool.
Waaw.
Def sa réglage ba pare. Soo defee sa réglage ba pare, xam ne bii ak bii ñoo war a mën a ànd, ñaar yi ñoo war a mën a ànd, bii moo ci topp, bii moo ci topp, bii moo ci topp ba mu ñëw. Su paree nag da nga mën a xam loolu li nga liggéey. Mais fekkee da nga ñëw di sarxo sarxo sarxo, su paree amaana doo am lu la neex.
Doo am lu la neex.
Parce que am na ni muy demee, couleur yu foncé yi mën nañoo xaw a dajaloo benn côté.
Waaw.
Couleur yu xaw a leer yi mën nañoo dajaloo benn côté. Léegi nag yow mi nga xam te ni yaay liggéey, yow yaay xam yow avant muy pare.
Waaw.
Nga xam yow naka la affaire bi war a mel. Ak morceau yi nga xam te ni moom nga gën a bëgg mu gën a génn.
Mu gën a
Yi war a féete baat bi, yi war a nekk ci loxo bi, yi war a nekk ci tubéy bi. Fexe ba morceau bi nekk ci yére bi, nekk ci tubéy bi. Xam nga, waaw, yooyu yëpp.
Nekk ci loxo bi, nekk ci
Waaw. yooyu yëpp.
Man nag Pour man da ngay ñëw dagg dajale rek.
Ah.
Daal di ñëw rek këppate.
Non, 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 non. Waaw, day léegi nag moom liggéey bi. Bon, xëy na bu njëkk. Mais liggéey tamit loo ciy gën a nekk di ci gën a yàgg rek. Ngay gën a am expérience, di gën a xam. Waaw, di gën a am expérience, di gën a xam. Waaw, te parce que maa ngi seetaan samay défilé yi may def, maa ngi seetaan yeneen ak yeneen.
Waaw.
Ah, xam lan laa war a yokkaat, lan laa war a wàññi.
Ah.
Waaw, chaque jour daal man si liggéey boobu laa nekk quoi.
Ndeysaan. Njaxas am na secret.
Secret bëri na, bëri na secret. Am na njaxas yoo xam te ni moom baatin la. Waaw, am na njaxas boo xam te ni moom baatin la, sept couleurs la war a doon.
La war a doon.
Warul wees sept couleurs. Su ko weesoo baatin ba doo ko ci fekk.
Ndeysaan.
Am na njaxas boo xam te ne nii waroo ko jëndi. Da nga war dem ñaani ko. Waaw, te soo koy njaxas tamit, da nga war a jàpp, da nga war a Da nga war a sangu sax set.
Jàpp. Ah, ok.
Jàpp.
Ndeysaan.
Ba pare jàng laqad jaakum. C'est parce que yooyu yëpp maa ngi sant suñu kilifa yi nga xamante ne nii. Léeg-léeg ma toog. Suñ borom mi ne ma ne tey xaalis du am. Waaye nag dina la envoyé kilifa goo xam te ni soo ko nangoo déglu dina la wax secret boo xam te ni doo ko woon a xam ci njaxas.
Ndeysaan.
Waaw, léeg-léeg waaw, man daal maa ngi sant vraiment sama kilifa yi nga xam te ni ñu ngi fiy ñëw di ma Waaw, di ma xamal vraiment, waaw, lan mooy njaxas.
Ñoo si jàpp.
Bon, ba ma gën ko fonkaat, ba ma gën ko téyewaat. Waaw, parce que daal xamal nañ ma daal li ci nekk, li ci nekk moo tax bon mu jaral ñu ñu jël suñu bitig def lépp njaxas. Def bitigu njaxas. Ndax bitigu njaxas yaakaar naa li ngeen koy Waaw, li nga koy faral di
Touba njaxas sax yombul. Il faut nga am dégg-dégg.
Waaw.
Pour mën ko tenir.
Ah waaw.
Tur bi Touba teg si njaxas.
Njaxas.
Loolu tey xam nga Touba du n'importe qui ñooy tudd Touba.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Nga teg si njaxas bi nga xamante ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tënk.
Waaw. Billaahi wallaahi taala.
Waaw, moo tax nag, moo tax ma dugg ak yow si njaxas.
Waaw.
Wax la da ma ne njaxas ni nga ma ne dafa am baatin la. Am na baatin. Moo tax ma laaj la foofu.
Non, suñu mag yu njëkk yi, ku ci amuloon gilet njaxas, di nga am dara njaxas boo xam ne da nga koy jiitalee.
Tëddee.
Ndax njaxas doo daa rek ku ci fanaan, bon, liggéey du la jàpp.
Da la jàpp.
Doo daa ku koy sol tamit.
Man de booy dem defal ma benn. Ma ci def liggéeyaat di tibb tànk.
Waaw, baax na ci de. Baax na de, day protéger de.
Loolu dañuy tibb sa tànk daal di lay gàll.
Day protéger de.
Day
protéger làmmiñ, ay cat. Ay xam nga ay yu bëree bëri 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 njaxas da koy protéger. Waaw.
Ba ci suñu tant njalabaan yi nga xam te ni moom la ñuy takk tamit. Waaw, loolu tamit.
Dama gis waa Kii nii.
Waaw. Waaw.
Dañ ne tànk dafa am moo tax doo war a laab pour di ko takk.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xool, Cheikh Ibra moo am lu laabul.
Bu laabul.
Cheikh Ibra moo am te lu laabul. Cheikh Ibra fa la laab, fa la laab farankulaayu. Koo koy laab.
Benn mag daf ma ko waxoon ndeysaan, ma ne maa yaay Cheikh Ibra, mu ne ma Cheikh Ibra du ñëpp a koy jur.
Billaahi wallaahi taalaahi, dafa diis diis goo xam te du ñëpp ko attan.
Ndeysaan.
Du ñëpp, du ñëpp ko attan. Cheikh Ibra du yëfi xale, yëfi mag la.
Ndeysaan.
Waaw, yëfi mag la.
Ndeysaan.
Yëfi mag la.
Ñu des, man damay des si comme Touba njaxas la ñu wax, dañuy des si njaxas ba tey. Dama la gis sànq njaxas yi nga si def dàll, nga si def ceinture, di si def ay cravate, sac, lam. Njaxas daal da nga koy def sa si kaye big. Damay gis daal chaise toogukaay yi, macha Allah, yëpp ngay def njaxas. Inspiration boobu ba loo gis rek tey moto sax buñ la ko ne wala oto nga njaxas.
Waaw.
Léegi nag inspiration boobu Touba njaxas.
Waaw.
Lan mooy kiiwam fooram?
Waaw, mooy li may wax rek.
Yëpp tey mu mën koo tenir.
Waaw, mooy li may wax rek, mooy dañu gis côté boobu noonu, gisuñu ko ci nekk quoi. Moo tax ñun tamit ñu ñëw, ñun lépp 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 li nga xam te ne moom lañ doon si lañ doon nekk, ñëw pour mën a occuper loolu noonu, ndax dañ doon gis ne xam nga bon atelier yi su ay màggal ñëwee fi la ñu ay quelques njaxas, ay affaires yooyu noonu. Ñu ne ñun pourquoi ñun mënuñu jël ñun bitig boo xam te ne spécial pour njaxas lay doon, Touba njaxas lay doon, bitig boo xam te ni yére tax ko jóg, mbaxane tax ko jóg, dàll tax ko jóg, lépp lay defar. Mais si lépp lu muy defar si baabu njaxas la koy teg. C'est parce que njaxas bi tamit ñun dañ ko war a jaay. Njaxas bi tamit dafa war a wër àdduna, ndax njaxas bi tamit dafa am lu ñuy def ci doomu aadama. Tey fi mu nekk nii tey am na fi yaay faal yoo xam te ni ñooy défilé, mais jour bi ñu la défilé nag si leen commencé nekk yaay faal. Te parce que jour bi ñu ko soloo, bi ñu paree, ñoom ñoo pare dugal seen photo si Instagram ak yeneen ak yeneen. Bu ñu paree ñoom ñoo woo téléphone ne non Touba ñun photo yi ñu am nii, ñun duñ si am suñu zone, ñun suñu ko am ci yeneen zone. Et puis waxuma la dara, mais xoolal tey dama yiw, da nga rafet, dafa génn, dafa waaw, dafa génne, dafay génne africaine. Tey képp ku la xool xam ne vraiment aha, waaw, voilà.
Ndax liggéey dafa am vision.
Noonu la demee nag, noonu la demee nag.
Vision bi mooy nga xool nit ki rek xam métier. Métier neex na waaye nga mën ko.
Waaw, baax na ci de, baax na ci de.
Neex na waaye nga mën ko.
Waaw, baax na ci nag.
Tey Touba fan la jàngee métier bi nga xamante ne mooy wàllu ñaw njaxas? Ndax tey mën nga jàng ñaw, waaye ñaw ñëpp mën nga dem tailleur yëpp ne la dama bëgg a njaxas. Waaye création veste.
Waaw.
Chemise.
Waaw.
Tey nga créé ko manteau. Nga créé ko njaxas. Loolu gisuñu ko woon, waaye léegi da ngay noo bëgg a sol ci njaxas bi rek. Tey boo seetee Touba.
Waaw, parce que Touba moom foofu rek la toog. Waaw, mooy xam nga àdduna soo wuti xewal baax na trop, xaalis baax na trop, mais am xam-xam nag moo ëpp xewal. Soo amee xam-xam di nga am xewal teg ci. Waaw, voilà. Léegi nag bon daf ñu ko jaral rek ñun tamit ñu jaay suñu nelaw, di jaay suñu yeneen ak yeneen nekk ci, ndax fu mu nekk nii man daanaa da comme daal man daal ay 2 ans laa commencé liggéey, mais à chaque fois rek liggéey bi gis ne muy gën a yokk. Mais même ceinture, même ceinture, parce que man saa bu client ñëwee rek laaj ma benn affaire, su client bi demee da ngay xam ne ah man mii kat naa teel a dem jàng ji lii balaa keneen dem ñëwaat dima laajaat lii. Waaw, ba ci dàll dama doon toog mu ñëw dama laaj daal, dama laaj daal, dama laaj daal, ma xam ne kon man mii kat dama kii ñëw pour laaj ma dàll, mais daf maa ñëw pour wax na dama jàngi dàll, ma dem jàng ci dàll ndax xam parce que dama doon liggéey fii ba wàcc, su ma liggéey fii ba wàcc am sama patron, guddi gi dem toogaanu fa ba ay 10 heures, 11 heures, minuit, ñoo yokkaat sama xam-xam. Suba su ma gisaatee leneen lu ma intéressé waat, su ma tëjee sama atelier damay dem jubale jiwaat foofu, ndax dox gi may dox ak yeneen ak yeneen, yokk sama xam-xam moo ma ëppal solo si loolu. Waaw, man moom damaa ne non dama ci non jàng ma du téere bi rek, du téere bi yëpp dëgg. Xool, man lépp luy bëgg-bëgg Baay Faal yi rek ak lépp luy bëgg-bëgg africain rek, dama pare pour jàng ko, pour indi ko sama bitig bi quoi. Waaw, dama pare pour defar ko indi ko si bitig bi moom. Waaw, loolu moom dañoo pare pour loolu moom, waaw.
Léegi li ma la bëggoon a laaj sànq mooy est-ce que Touba màgg bu dul màggal, ndax màggal bi moom dañuy songandoo njaxas, ndax day fekk de suñu yëf la. Waaye bu dul màggal, est-ce que nit ñi dinañu ñëw commande Comme tey lii ma sol nii. Dale leen na neex na demee fu nekk. Ndax bu dul màggal, nit ñi ñu ngi gis seen bopp ci njaxas.
Waaw, tuuti tuuti nag. Temps la paase nag la xawoon a gën a neex, mais après Covid bi dafa ñëw nag léegi, bon, waaw, laal laat ñu laal yu garaaw garaaw garaaw. Suñu mbokk nasaraan si ñëw ak suñu mbokk yi Baay Faal yi nga xam te ne ñu ngi foofu, saa yu ñu ñibbi dañuy bëgg di yóbbaale. Am na ay xarit yoo xam te ni tamit, bon, Kaaba si ay festival ak yooyu la ñuy dund. Suñuy dem den fi jaar jënd fi benn 5 pièces wala ñu jënd benn 10 pièces, xam ne yóbbaale. Su ko defee ñoom suñu demee ñoom man fee jot def seen waar. Waaw, man tamit fii, bon, foire yeeg festival yeeg yooyu yëpp tamit, xam nga, bon, adhéré naa parce que yaakaar naa Sénégal moom lépp lu ci foire ak lépp lu ci festival, yaakaar naa moom, waaw, xam nañ Touba Njaxas quoi. Waaw, te aussi défilé yu mag yi tamit, bon, Touba Njaxas tamit mu ngi ci participer. Waaw, décembre bi nii rek ñu ngi mujjee Ziguinchor lañ mujjee def défilé. Waaw, Ziguinchor lañ mujjee def défilé. Waaw, ñun daal ñu ngi siy góorgóorlu di gën a jaay produit bi, di gën a régler suñuy njaxas, di gën a def patchwork. Li nga xam ne patchwork bi tamit li ko gën a tax a jóg mooy bu comme nasaraan si tey ni ñu def tey ba solo ñu seen i yére tey ba tey talatuñu. Aha, ñu tamit foog.
Dogguma la, dama gis Europe. Ba saa nga seetaan seen manifestation nga gis tubaab bi laal njaxas. Léegi yow, est-ce que am nga koo xamante ne moom ngay jokk pour tey ñoom ñi nga xamante nasaraan dañuy forcer suñu seen bopp ne ba ñu dugg leen? Ndax ñoom njaxas dama koy gis foofu.
Waaw.
Ndax Touba am na ay contact yoo xamante ne tey ñu ngi jàll foofu?
Waaw, am na yu jàll, am na yu jàllul. Waaw, am na yoo xamante ni moom ñu ngi jàll moom, dëgg dëgg fa Yàlla, di remercier suñu partenaires yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw. Waaw, ñu ku mel ne ay ñoom Bamba, ay ñoom nii. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi gis seen liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla foofu gën a yaatu bu baax a baax a baax a baax a baax. De toute façon moom ñun ñu ngi fii di gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Waaw, de toute façon moom ñun moom ñu ngi fi di gën a améliorer liggéey bi, di ko gën a yóbbu ci kaw moom. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax de.
Macha Allah.
Waaw.
Kon wàllum Europe daal, liggéey bi nit ñi ngi fiy jënd di ko yóbbu wala di la commandé.
Waaw.
Di yóbbu.
Waaw.
Touba am na ku koy jàppale koo xamante ne tey mooy dooleel Touba ba Touba lu waroon a nekk sa du ko yëg?
Waaw, ñu ne suñu doole mooy sëñ bi. Waaw, saa bu ñu, waaw, suñu doole daal moom mooy sëñ bi. Waaw, parce que sëñ bi moom daf ñoo jàngal xiif ba pare doon ñu jàngal leneen. Moo tax ñu xiif du tax ñu jaay suñu ngor ñu. Waaw, ñu daal, bon, sincèrement ñun ñu ngi nekk ay Baay Faal yoo xam te ne nii saa bu ñu xëyee rek ni ko suñu borom tëddalee rek, après dañuy wàcc ak sant. Waaw, dañuy nangu ko. Waaw, te si biir nangu bi tamit suñu xëyee si loolu la ñuy julliwaat rek, nekkaat ci tool bi rek, xaar ko fa moom. Te gëm nañ ne tant que ñu ngi ko fay xaar rek, nekk ci rek, gis nañu dina ñëw. Te ñëw na, ñëw na de. Waaw, ñëw ndax ñu la ñu woo ma ci loo xamante ni dama yaakaar naa ne du ma teew ci loolu. Loolu la ñu boole ma si loo xamante ni yaakaaruñu woon ne kooku sax xam na ma. Waaw, c'est parce que léeg-léeg ndax temps la passe rek ñu fekk na ma fi ne ma nañ dem am ñu war a présenté, nekk sax ñoom may présenté, ñoom ñëpp xam nañ ma si Facebook bi. Man dañ maa mos a gis man sama jëmm, ndax dañu ne tëll ñu ne ma ëpp borom njaxas yi. Moom sax après bi mu génnee daf ne ma carrément man dama yaakaaroon man maay star bi, mais ndekete yaay star bi. Mais parce que liggéey mooy liggéey bi ñuy liggéey rek. Waaw, feexal, waaw, aha, waaw, vraiment, waaw, ñu ngi sant tamit, maa ngi sant tamit samay client bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant samay client bu baax, ndax Yàlla dafa ma may ay client yu baax. Xam nga nit ñoo jënd si yow ba pare dem këram sol ko kontaan ba pare wala di la ñaanal. Am na client yoo xam te ne dañ may ñaanal ba nga xam te ne après dañ ma ne mais yow da ngaa fay sa xaalis. Ñu ne ma non, mais bi ñu fayee sama xaalis tamit ñoom ñoo ma defal loo xam te ni dama neex, mais lu ma defal lii mënu fay, lii mënu ma ko fay. Waaw, te man tamit loolu mooy sama mbégte. Waaw, defaral nit xolam sedd, ma xam ne kii xolam sedd na, xool ko ci bët, mu xool ma ci bët, ma xam ne xool kii ñëwoon naa ko client wala ñëwoon naa ko defal leneen ak leneen ak leneen. Suñu borom dama ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, damay même su ma amul dara, man loolu noonu rek neex na sama xol. Waaw, man loolu rek neex na si ñun quoi. Déedéet.
Tey am na kilifa yoo xamante ne dañuy tëj toog fi ñu ne. Woo la ne la ah, bëgg nañu sabadoor njaxas. Wala bëgg nañu grand ndax loolu dina
Dina am, dina am, dina am, dina am, mais kilifa yi nag ñu si bëri ba bu baatin bi lañ gën a soxla. Waaw, ñu si bëri ñoom jiital lañ koy def quoi, wala ñu def dara, wala souvent parfois ay màggal wala ay manifestation am, ñu bëgg a xam nga ñu bëgg a dem.
Am na si ñoo xamante ni tamit duñu ay Baye Fall, mais ñu ne dañuy war dem ay manifestation Baye Fall, mais te pour ñu mën a dem tamit foofu, foog ñu ñëw, foog ñu kii dëgg bu njaxas pour mën a mëru mëru si xew bi. Waaw, kon ñun daal vraiment, waaw, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Waaw, sa client yi ñu leen di remercier bu baax, waaw. Waaw. Waaw, ñu ngi sant nag de. Waaw, parce que festival boo dem rek, boo xam nga festival tamit, bon, dafa nekk affaire boo xam te ne nii, bon, presque du jaay rek moom moo ko tax a jóg. Ndax comme tey festival bi moo mujjee dem, bon, vraiment xamante naa fa ñoo xam te ni su ma demoon foofu noonu, aha, am naa fa ay partenaires yoo xam te ni su ma demoon foofu, bon, vraiment, bon, ñoom sama partenaires yooyu rek, bu ñëwee sama stand bi, mais man mi toog di liggéey rek, mais ñoom dañuy wax si liggéey bi loo xamante ne nii sax man, waaw, dama sax kontaan quoi. Waaw, dama sax kontaan, ma xam ne kon foog ma gën a forcer tax am naa ci wàll quoi. Waaw, te ñu ngi ciy gën a góorgóorlu, dinañ ci gën a góorgóorlu tamit si kàttanu Yàlla, waaw. Waaw, mooy li ngay wax rek, c'est que ñun dafa am lu ñu moom, te li ñu moom dafa gën a rafet lépp. Mais xam nga tubaab bi dafa ñëw saboté li ñu moom, ba pare jël li ñu moom moom teg ko ci table bi, wutal ko valeur. Léegi nag ñun ñoo koy xamal carrément lii du suñu valeur, ñun suñu valeur moo nekk nii. Dëgg nit ku si nit da ngaa war a xam li nga moom ak li la boole. Lii nag moom ñu ñoo ko moom, kenn boole wuñu ci. Ñoo ko moom, kenn boole wuñu ci. Yemale wuñ ko si muy bu xale bu ay comme ay période Mardi Gras. Dañ ciy liggéey liggéey yu doy waar, dañ ciy liggéey liggéey yu doy waar. C'est parce que comme tey Mardi Gras, tey style Baye Fall bi ñoo ko dugal tey si Mardi Gras. Yow loolu sax am na fekke nga ko, ndax daa ay 7 ans, ay 8 ans nii, pièce Mardi, ay pièce bu njaxas Baye Fall amu ci woon ci Mardi Gras, mais dañ doon dugg ci biir école yi.
École yi fu mu toll nii, ci daaw bi dama gis Mardi Gras bi moitié bi yëpp njaxas Baye Fall la.
Waaw, kon sant nañu Yàlla bu baax.
C'est parce que indi na touche am, njaxas bi indi na touche.
C'est parce que bu njëkk dañ doon sonn trop dem ci directeur école yi, ñu may ñu classe bu si nekk ñu dugg fa sensibiliser élèves yi, waxtaan ak élèves yi.
Pour njaxas bi.
Mais léegi suñ paree photo yooyu noonu jël ko dugal ko ci biir internet bi. Léegi internet bi léegi tasaare nañu ko léegi ba àdduna bi yëpp nag léegi nangu nañ. Dëkk nekk Tamba sax xool su Mardi Gras jotee dina dem si tailleur, dina dem jënd njaxasam, dem si tailleur bi, tailleur bi ñëw doom, mu ñëw sama doom. Waaw, vraiment daal léegi moom dematuñu fenn parce que message bi ñu doon lancé.
Waaw Touba, dégg nañu li ñuy wax lépp nag, macha Allah, si njaxas. Ndax njaxas moom doon naa buñ ko fi dox fii ba suba sax am na lu des. Manifestation lañ doon wax sànq. Ndax tey am na ñoo xamante ne dañ lay dooleel. Am ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw Touba.
Waaw, am na ñu ñuy dimbale nag, mais bëriwul nag yenn bëri yi. Waaw, te sincèrement tamit, bon, suñu njiit yi tamit, sincèrement ñu si bëri dañuy rafetlu seen jiite gi ñuy jiite. Mais ñu si bëri tamit rafetlu ñu jiite gi ñuy jiite quoi.
Waaw.
C'est parce que ñun suñu amee problème, bon, dañu am problème fu ñu ko jooyee.
Ndeysaan.
Et puis ñun artisans yi tamit, bon, sonn nañ. Et puis ñun artisans yi tamit dafa am lu ñuy représenté fii. Et puis ñun dañoo Ñun dañoo raw sax.
De la culture. Est-ce que xam na li ngeen di def?
Non, ñu si bëri xamuñu ko. Waaw, ñu si bëri daal, xam nga, bon daal ñun daal ñu ngi seen bureau yi quoi, ñun daal gisuñu leen ci terrain bi quoi. Waaw, gisuñu leen ci terrain bi quoi, sincèrement. Waaw, ministre de la culture ba ci suñu club yi nekk fii yëpp daal. Waaw, ñu tey par exemple tey man tey Douta Seck rek tey pour ma def fa dara rek problème la.
Te yaa ngi Medina.
C'est parce que li ñu lay laaj la du am.
Ok.
Léegi il suffit que léegi ñu nuyu ko benn étranger enquête seen xaalis, moom moo leen ko sax di gënal.
Moo leen di gënal.
Waaw, parce que man déjà rek fu mu nekk nii, Coupe d'Afrique bi, xam nga ñëw na.
Waaw, Coupe d'Afrique dama daan gis boo duggee Medina rek nga xam ne fii ma dugg tey am na lu fi xew, waaye tey da ngay dugg Medina doo gis drapeau, doo gis maillot. Man tey xaw ma ne seen football am na.
Waaw, c'est parce que ku si nekk dafa am loo moom. Joueurs yi dañoo góorgóorlu ba qualifié. Ñun waa Sénégal tamit ñu war a góorgóorlu tamit ba wane suñu mbégte. Ñu initiative boobu lañ doon jël. Fexe ba defar koñ bi ba nga xam te ni ku dëkk, képp ku dëkk Guédiawaye sa Mooy waral suñu joueurs yi tamit di ko seetaan, ñu xam ne ñun. Waaw, gis nga yii yëpp ay détails yoo xamante ne nii pour ay décoration la, en même temps pour affaire, pour jardin yi, pour mën expliquer te xale yi. Waaw, ndax ñun ñëpp dañu bëgg di former xale yi, xale bi di teel a am création. Waaw, te création yi tamit yemul si lii rek. Création yi mën na ci ba ci ay jël benn jël feuille, xam nga, fexe ba defar ci ay gaal, defar ci ay avion, defar ci ay, xam nga, ay objets yu ndaw, jël fil de fer di ci defar ay oto, di ci defar, xam nga, pour mën a xam xale bi, bon, création xale bi fan la toll quoi. Waaw, parce que ñun, bon, dañ dul toppatoo xale yi de trop quoi, dañuy bàyyi xale yi di jàng rek, mais war nañuy xam xale bi tamit lan la ci moom. Waaw, ñun dañ créé bi nag moom, waaw, yooyu la. Waaw, waaw, ndax liggéey vaccin bi moom, mooy wax rek, ñun yemaluñ ko ci benn objet. Ñun lépp lu ñu liggéey rek, pare nañ pour def ko si, waaw, suñu, waaw, pare nañ pour def suñu africain quoi. Waaw, ba ci détail ay chemise yi. Waaw, pare daal, waaw. Waaw, ñun daal ñu ngi si création bi, waaw, muy canapé, muy, xam nga, décor, muy, waaw, ñun daal, waaw, képp ku soxla africain rek moom, pare nañ pour liggéeyal la quoi. Waaw, pare nañ moom pour liggéey si wax si lépp moom, si kàttanu Yàlla. Waaw, pare nañ, waaw.